Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Gannaaw nag dogal bi nga xamante ni ministère de l'Intérieur et de la Sécurité publique jël na ko ngir daal di nag suspendre lépp luy daal aar kaaraange askan wi ca la nga xamante ni nag moom moo di làmb yi nga xamante ni moo fi am nag. Loolee daal nee nañu nag ner na andi ay gàllankoor ci làmb yi nga xamante ni moom lañ jëm, lu mel ni daal combat wu ki nga xamante ni nag moom moo di Prince ak Modou Anta bi nga xamante ni daal 23 ci weeru février bi la waroon doon, ak itam sax diggante Lac de Guiers 2 ak Ada Fass waroon am 4 fan ci weeru avril, ak itam sax bëre ki nga xamante ne nag moom moo di Boy Niang 2 ak Reug Reug. Yooyu yëpp daal nekk nag ay làmb yu nga xamante ne nag ñu ngi ko doon xaarandi fii ci diwaanu Sénégal. Loolu lépp nag lu tax sax ña nga xamante ne nag ñoo di waa police jël ko nag moom moo di faatu xale bu góor bi di wuyoo ki turu Babacar Diagne, moom nag daal di ñàkk bakkanam bis bi nga xamante ni ci la kii di Franc ak Ama Baldé doon laale ba Franc sax daal di koy daan. Gannaaw lool nag daal la ay jàppante nag daal di am ba sax ñu daal di ciy faat ka nga xamante ni moom moo di Babacar Diagne. Dogal boobu nag foofu sax la tukkee daal ci ña nga xamante ni ñoom ñoo di ñi yor kaaraange askan nag daal di xam ne nag ñoom jamono bi daal dootuñ jël benn risque nag ngir daal di dem daal fexe ba jublu ci lu mel noonu. Loolu nag moo waral sax kuréel ga nga xamante ni nag moom moo ëmb ñii di promoteur nag ñoom itam daal nañ ci yàbbi. Ci mën a jàpp daal ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di promoteur yi daal jamono bii nag ñoom seen xel dalul benn yoon ci décision bi nga xamante ni nag ñoom ñii di waa ministère de l'Intérieur jël nañ ko daal ngir teggi seen loxo nag la nga xamante ni moom moo di sécurité bi. Ñoom daal liñ jàpp rek moo daal fexe itam daal ba daal itam booloo doon benn itam daal tëral la nga xamante ni moom moo di waxtaan. Ñoom daal liñ jàpp rek moom moo di waxtaan itam daal ngir andi ay xalaat daal dina tax ba li nga xamante ni nag moom moo di loolee ne daal di itam daal mën a teggeeku ca la nga xamante ni moo laal ëhlu làmb jamono bi. Ñoom itam sax ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa CNG nag daal di ñëwaat bu baax a baax ci anam bi nga xamante ne nag noonu la làmb yi doon amee, bii yi nga xamante ni itam nag yooyu dafay faral dem ba ëpp sax ak nombre bi nga xamante ne nag moom moo war a nekk itam ci bërëb yooyee ñu ko fay amee. Loolu lépp itam nag CNG daan na ci àddu bu baax a baax a baax a baax. Lu ci mënti am daal làmb ji nag bu ñu moytul nag dina gëj a am fii ci diwaanu Sénégal, ndax nag violence yi daf ci daal di bëri. Ko ci mel ni sax itam nag benn député moom te nag moom mu ngi ci tur Babacar Ndiaye, moom itam sax ni ne nag diggante ba nga xamante ni daal ci lañ tabax arène nationale ak te daal daanaka 17 daal nañ ci ñàkk seen bakkan. Loolu lépp daal nekk ay conséquences yoo xamante ne nag tax na ba tey jii nii daal askan wu bëree bëri daal di tiit décision boobu nag doon de sax ña nga xamante ne nag ñoom ñoo sekk ak lu làmb mu di promoteur nag ak mbëri. Loolee daal dalu seen xel nag askan nag ñu bëri daal di koy rafetlu itam sax, rawatina nag ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee foofee ne ca diwaanu Pikine, ndax nag ñoom li ñu gis seet moom moo daal làmb nag saa yu amee ñu bëri ñoom fitna rek la ñuy dëkkee, ndax yenn saa daal bu làmb bi jeexee xale yi dañuy def simool, maanaam def gang, génnee seeni ay ngànnaay di agressé ña nga xamante ni ñoom ñooy romb. Yenn saa sax nag ñoom ñi nga xamante ni nag ñu def ñaawteef yooyu dem bay dugg ci kër jàmbur yi ngir foqati seeni ay alal. Lu ci mënti am daal nag jamono bi daal làmb yi nag daanaka nag bu ñu matul dinañ ko gën a dégg fii daan Sénégal, ndax nag rey gi bëri na. Ay mbokk Babacar Diagne itam sax ñoom itam daal nañu ñëwaat bu baax a baax ci la nga xamante ni nag moom moo xew keroog foofee ne ci arène nationale. Te nag moom Babacar Diagne daal ñàkk na bakkanam. Yenn itam sax ci ay jegeñaal itam daal di ñaaw lu baax a baax anam ba nga xamante ni noonu lañ leen teeroo ci l'hôpital, ndax nag ñoom liñ jàpp rek moom moo daal mbir mi itam daal waa kër docteur dañ leen seetaan, ndax nag malade boo xamante ni an nañ ko fa ñu ne kat kii dara jotu ko ba mu jaaree fa nag daal ñàkk nag xaw naa ëlëb seen xel bu baax a baax. War nag ñoom liñ bëgg rek moom moo di négligence yi nga xamante ne nag nemmeeku nañ ko ci bërëb fajukaay daal loolee daal di dañ ba faaw. Lu ci mënti am daal nag Babacar daal dina génn àdduna, waaye nag làmb ji nag jamono bii daal askan wu bëree bëri met ba fut lañ daal def nag neen nag mbir mi daal il faut que nguur daal di ci jël ay yoon boo géree sax nag di def ay làmb wi kuloo yéen Sénégalais nag ñoom loolee lañ daal di xalaat. Bu ko defee nag ñu def ko ci jàmm, képp ku nga xamante nag yaaga nag nga daal di koy jël dem sa yoon nag may nit ñi jàmm, ndax nag itam sax ñu bëri ci ay nit yi nga xamante ni ñu ngi dëkkoon ci alentouru Pikine nag ñu bëri ci ñoom daal surtout nag ña nga xam ni ñoom ñoo gën a jege lii di bërëb yi làmb yi di amee daal ñoom sax ne nañ à la fin dañoo dem ba jaay di jaay seen ay kër jóge ci bërëb yooyu, ndax nag agression yu métti métti yu nga xamante ni ñu ngi ko doon nemmeeku ci wetu foofee ne di arène nationale. Dañuy itam rek daal di àddu ci beneen mbir, wax itam ci accident bi nga xamante ni nag moom moo am foofee ne ci diwaanu Richard-Toll. Ab xale bu nga xamante nag toll na ci 5 at moom moo daal di ñàkk bakkanam. Xale bi daal neen daal dañ koo daal di itam nag mbëkk ab oto bu nga xamante ne daal nee nañu benn chauffeur bu doon dawal oto benn ci ay bërëb taskatu xabaar yi nga xamante ne nag ñu nekk Sénégal, chauffeur boobee moo ko daal di mbëkk. Neen nag loolee sax mi ngi am démb ci àllarba ji waxtuy tisbaar. Bi accident bi amee nag ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di sax Waa itam gendarmerie daal dinañuy ñëw ngir def enquête ci mbir moom. Itam sax moom xale bi nee nañ yóbbu néewam, yóbbu nañ ko ca morgue bu l'hôpital bu Richard Toll. Lu ci mënti am daal, ab enquête nag jamono bi ibbi nañ ko ji ngir xam dëgg-dëgg ana lan moo daal di waral mbir moomee ne. Ñu it dem itam fële nga xam te nag moom moo di ca commune bu Missirah, nekk nag ci département bu Tambacounda. Foofu nag daal nee nañ ña nga xamante nag ñoo di def ko ñaawteef nag may ñu leen jàmm suba ngoon guddeeg bëccëg, ndax itam nag daal fan yi ñu wees daal ay gang yu nga xamante ne daal toll nañ ci 10 nit daal ñoo daal di ñëw attaqué wu foofee ca nga xamante ne nag moom moo di dëkk ba, ngir daal di itam daal attaqué wu yenn ci ay bërëbu liggéeykaay, yóbbu fa la nga xamante nag moom moo di xaalis bu bëree bëri. Ña nga xamante nag ñoom ñoo di daal takk der yi nga xamante ñoo nekk foofee ne ca Dialakoto daal, ñoom ñoo daal di ñëw sax def la nga xamante ni moom moo di constat wu mbir moomee ne. Li ñu gis nag foofee daal moom moo daal li ñu fa yóbbu ci xaalis mat na 10 million ki suñu ay koppar. Ay xibaar sax yu nga xamante nag jot nañ ko daal moom moo di ñoom ñoo ngee ñëw foofu sax daal nañuy sox ay bal ca kaw ngir daal fexe nag ba ña nga xamante nag ñoom ñoo nekkoon seen kanam daal di puus ngir ñu mën a jàll. Enquête nag jamono bi ibbi nañ ko rek ngir xam dëgg-dëgg ana ñoo nekk ci ginnaaw mbir moomee ne. Ñu wax itam ci kàddu ya nga xamante ni moom Cheikh Oumar Diagne daal dina koy yëkkati gannaaw nag daal publication lii di rapport Cour des comptes. Moom daal jàpp nañ daal ña nga xamante ne nag ñoom ñoo fi nekkoon daal ay nit lañ ñu nga xamante ne amuñu benn yërmande bu jëmale ci diwaanu Sénégal. Dem itam sax bay joxoñ baaraamu tuuma régime mu Macky Sall, maanaam ñi fi nekkoon ministre ak ay directeurs généraux daal ñeneen ñooñu daal jamono bi Sénégal bépp jafe-jafe bu nga xamante ne nag Sénégal mu ngi koy dund, ñoom ñoo ngee ne ñoom ñoo ko daal di andi. Mu jàpp daal Macky Sall ak ay ministre am ak ay directeur am daal lépp lu ji ndax jamono bi ñoom ñooy njàkk. Moom nag li mu jàpp rek moom mi nga xamante ne nag moom moo di Cheikh Oumar Diagne daal nee na ñooy ñëpp daal dañu daal war a jël àtte leen, ndax nag ñooñu daal dañoo def li nga xamante ne daal ay délit la. Kon nag ñoom ñooñee dañu war a àtte rek ci mbirum crime économique ba sax ëllëg ci biir képp ku nga xamante ne daal yaa ngi bëgg a toppandoo lu mel noonu nag bañ fee amati benn yoon. Ñu wax itam ci mbir ba nga xamante ni moom moo xew ci diwaanu Sicap Mbao, wax itam daal ci teg loxo bi ñu teg loxo ñaari ci ay samba boy. Ñoom daal dañ doon def la nga xamante ne nag moom moo di mbirum cambriolage. Ci noonu nag sax la leen daal tegee loxo, ndax nag ñoom ne nañu ay gang lañ ñu nga xamante ne daal dañoo booloo woon ngir def ñaawteef, maanaam association de malfaiteurs, vol en réunion. Ku ci mënti lu ci mënti am daal, ka nga xamante ne nag moom moo di M Diame judd ci atum 2006 ak itam sax ka nga xamante ne nag moom moo di Asila judd ci atum 1994 daal nee na ñoom ñaar ñooñu sax ñoom ñoo nekk ci bopp itam daal ñaawteef yooyu. Itam sax la nga xamante ne nag moom moo leen gën a feeñal moom moo daal benn itam téléphone boo xam ne daal dañ cee daal di fekk ab compte Wave bu am 88 000 francs, ñu daal di koy itam daal di vid. Yeneen délit sax yu nga xamante ne nag ñoom ñu ngi leen ko doon toppee, ndax ñoom daal nee nañu fépp fu téléphone rafetee daal ba ñu daal di koy identifier ci ab gox daal dinañ fexe ba daal di koy nangu. Waral sax itam nag ñu daal jàpp ay iPhone yu bëree bëri ak itam yeneen xeetu marque téléphone ñoom te nag ñoom ñoo ñee di def ko ñaawteef yi dañ koo daal di ciblé woon ngir sàcc ko. Ñoom nag neen sax daan nañ leen présenté procureur di leen toppee mbirum association de malfaiteurs. Tëjee itam daal ak kuréel ga nga xamante ne daal ñoom ñoo ŋànk ñi di yëngatu ci mbirum paj mi. Gannaaw nag seen gereew 2 fan yi nga xamante nag def nañ ko, ñoom daal am nañ yaakaar ne nag nguuru Sénégal dina leen gën a bàyyi xel. Ñoom daal léegi itam daal bokk na ci la nga xamante nag tudd nañ ko rek moom moo di seen nekkin gën a itam daal nekk ci ay conditions yu baax ci seen bërëb fajukaay yooyee ne. Waaye itam daal nguuru Sénégal nag fexe daal bu itam nag ña nga xamante ni jamono bi amaguñ kon contrat ñu mën leen a insérer, ndax nag daanaka ay junni junni ci ay nit ñu ngi yëngatu ci seen secteur boobu daal, te ñu bëri ci ñoom amuñu sax benn garantie. Ngir nag itam daal ñu nekk dans de bonnes conditions nag waral ñu daal di def 2 fan yu nga xamante nag dañoo banque seen yoxo. Waaye nag grève boobee sax andi ay impact yu bëree bëri ca ña nga xamante ni ñoom ñoo ñëw ci bërëb yooyu dafa yu, ndax nag bëri na ci sax ñoo xamante ni nag dañoo daal di mujjee itam retourné wu dem ci yeneen bërëb fajukaay yu nga xamante ni dañuy daal di fay. Li ko waraloon rek moom moo di grève bi nga xamante ni daal syndicat bi ëmb ñiy liggéey ci mbirum santé dañ ko daal di itam amal ngir daal di yuuxu ngir nguuru Sénégal mën leen daal di dégg. Lu ci mënti am nag nee na ñoom ñu ngi xaarandi nguur Sénégal dafay effort ngir grève yooyee ne bañ fee amati. Mbokk yi, mu ngi noonu, am mbégte ak kontaante. Li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen revue de presse. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu, yéene ko doon laaj, agsi na seen agence de voyage Xisaar Voyage. Ren nag fas yéene leen proposé spécial umra ci biir weeru koor gi. Départ bi war a nekk 17 mars, waaye itam nag retour bi war a nekk le 1er avril.
Incha Allahu taala ci weeru koor ren gii yóbbu leen ngeen def umra bu mucc ayib. Dañuy ànd ak yéen yéegal leen nag ci avion Air Turquie bi nga xamante ni nag mooy lëmbee jamono, yóbbu leen ca Madinatul Munawwara ngeen dem ziyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen jógee foofu ñu duggal leen ci ay bis yu mucc ayib, yóbbu leen ca Makkatal Mukarrama ngeen jàkkaarloo Kaaba gi, waaye itam loose leen ci ay hôtel yu mucc ayib 4 étoiles ak 5 étoiles. Loolu lépp nag Issar Voyage di ko defee ci 2 350 000 francs CFA. Mbokk yi nag itam ko ne xam ne nag weeru koor lii di ndogg ak seen xëdd yëpp tabaarakallaahu ñoom ñoo leen koy gérer, waaye itam nag ci wàllum umra bi boole leen ak ay borom xam-xam yu nga xamante ni nu ngeen ko bëggee noonu leen lañ koy defalee. Kon mbokk yi, weeru koor ren ji Issar Voyage fas leen andil promo bu am solo mu di spécial umra, yóbbu leen ngeen dem jaamu ji Yàlla, waaye itam nag ngeen dem ziyaare gi seen soppe fa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi mu ngi noonu, ànd ko tamit ak ay surprise yu am solo, dina leen jox la nga xamante ni moom moo di ay dalluwaay yu am solo ak itam cadeau bu ngeen paree. Loolu lépp daal ci 2 350 000 francs CFA. Mën ngeen leen woo ci 78 176 34 34 ba 78 178 34 34. Issar Voyage ànd ak yéen ci weeru koor ren gi. Issar Voyage moo leen di may seen fait divers tey bi. Ay ca mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati mbégte rek na ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen fait divers du jour. Tey nag ci diwaanu Xombol lañu jëm, wax ci benn mbir bu doy waar bu nga xamante ni foofu la daal di xewee. Mu di nag kaawu viol boo xamante ni daal benn fajkat, maanaam mën nañ ko woowee sëriñ buy wuyoo ki turu A Tin. Waaw, moom nag toll ci 60 ans, maanaam 60 at, moom lañ daal di jiiñ mu violé ab jarbaatam. Loolu nag moom lañ doon àtte fale nga xamante ni moom moo di ke tribunal bu Thiès kaay. Mbir mi nag bu ñu ñëwaatee un peu ci faram fàcce ci ni mu demee, ci atum 2021 la lépp door. Ndax nee nañu moom mi nga xamante ni moom moo di Eftin, di xale bu jigéen bu nga xamante ni moom moo demoon faju ci nijaayam, tolloon ci 18 at ca jamono boobu. Nee nañ moom daal dafa jékki-jékki woon det doon jàmbat ay wet yuy metti, maanaam dafa jékki-jékki rek wet yi di metti, point de côté yeeg yooyu. Xam nga yenn saa yi nag jigéen ñi moom dañuy bëri ay feebar. Xam naa nag mu dem hôpital daal di faju, gisul dara. Ñu ne kon est-ce que du jéem a def la nga xamante ni rek moom moo di fajub olof. Noonu nag nee nañu lañ ko proposé mu daal di dem ci nijaayam. Kooku nag nijaayam la. Nee nañ nag ci la daal di jëlee dogal daal dem ci nijaayam pour daal mu faj ko. Xam nga yenn saa yi boo demee ci sa mbokk buy faj dalay xool, bu dee dafa laaj mocc mu mocc la, bu dee dafa laaj ay sangat ñu jox la sangat extra extra. Kon nag loolu moo xew ci diwaanu Xombol. Nee nag moom xale bu jigéen bi di wéy turi Eftin, bi mu demee ci nijaay ji, nijaay gi daal di koy xool ne ko toogal nga xaar ma. Te nag moom xale bu jigéen bi bis bi nga xamante ni demoon na ci nijaay ji ngir dem faju ji, nee nañ nag mook benn rakkam ñoo àndoon ci luñ jot ci ay xibaar. Mook rakk ji nag bi ñu àndee, xam nga yenn saay boo gungee sa mag mu faju da ngeen di ànd, buñ la waxee toogal da ngay toog. Waaye daal lu ci mënti am daal ci dem moo ci lu boobu daal la lépp daal di xewee ba xale bu jigéen bi daal di jiiñ ka nga xamante ni moom moo di nijaayam viol. Ndax moom li mu jot a wax moo di nijaay gi daf ko wax dugal ci biir nga dallu nga tëdd maa ngi ñëw, daal di ne xale bu góor bi mu àndal na génn may leen. Ci noonu nag xam naa ni massage yi mu ko doon defal ak itam ni mu doon téewee yaram bi daal, xale bu jigéen bi daal nee na nijaay gi dafa daal di àgg ci kawam. Ndax moom biñ ko laaj dafa nijaay gi naq li la commencé raay daal ba àgg fa mu warta àgg, ba tax daal mu àgg ci kawam. Loolu nag li ko feeñal yépp moo di moom xale bu jigéen bi nee nañ daal bi mu jigee ci kër nijaay ji pour faju dafa changé woon comportement. Te loolu sax comportement boobu nee nañu yaayam moo ko daal di seetlu. Waaw, yaayam moo ko daal di seetlu ci moom, gis ni daal doomam physiquement am na lu soppeeku ci moom, gis ni daal doomam kanam bi dafa xaw a soppeeku, dafay maanaam isolé wu. Te nag xale bi am na 18 ans. Noonu La yaay ji nag woo doom ji laaj ko, xam nga yenn saa yaay ak doom bu ñuy waxtaan, sa yaay bu la gëddee ne la lan moo xew, la moo tax temps yi nga soppeeku. Xale bu ne ko daal bu dee rek ba nga dégg dëgg, sama nijaay diw bi nga xamante ni dem naa foofu pour mu faj ma, defal ma ay sangat, dafa yegg sama kaw, daf ma tëddee. Xam nga nag boo nekkee yaay ñu sa jarbaat ne la kat sama nijaay ma tëddee, loolu daf lay bett. Wala nag moom yaayu xale bi nee nañu ndeysaan mu mel ni daal koo xamante ni mbir mi daf koo jëlee kaw. Noonu nag la daal di maanaam fexe daal ba dem yóbbu doomam fa nga xamante ni moo gën a jege ci poste de santé ngir ñu consulter ko doomam. Te effectivement nee nañ bi mu demee doon consulter doomam daal ci la daal di itam daal gis ni que nag doom ji effectivement am na ancienne déchirure hyménale, maanaam daal doom ji la nga xamante ni daal moom lañ waroon fekk ci moom comme ci li ñu fekk ci jigéen, loolu nekku fa. Noonu nag la yàggi daal profité daal di porter plainte ka nga xamante ni moom moo di ki def loolu doomam te muy frère am. Noonu nag la daal di porter plainte. Waaye nag li ci garaaw itam nag moo di moom mi nga xamante ni moom lañ jàpp ni moom moo daal di tëddee xale bi, dañ ko daal di woo enquête ko. Waaye daal moom daal fi mu toogoon det di wuyu la ni xale bi laaluma ko, takkewuma ci, ndax xale bi mu ñëwee moo frère am ñoo ànd, frère bi nee naa leen, nee naa ko mu génn xaar ñu, ma defal ko li ma koy defal, ñu pare ñibbi. Loolu daal laa ci am. Kon tey ji bu ñu ñëwee di ma bëgg a jiiñ viol itam dañ may tooñ ret. Police nag xam ni kon yu mel nii itam il faut que ñu daal di ko yóbbu ca loxo yoon. Waraloon nag moom mi nga xamante ni moom moo di fajkat boobu di wokkituru Atin, ñu daal di koy placer sous mandat de dépôt. Procès boobu nag moo ibbi woon, ñu koy doon àtte fa nga xamante ni moom moo di ca tribunal bu Thiès. Ci procès bi nag moom yaayu xale bu jigéen bi ànd ak doomam. Xale bu jigéen bi bi mu taxawee ci baar bi itam biñ ko laajee liñ ko laaj dafa ne carrément kat sama nijaay daf maa sàkku, ndax kat man dama doon maanaam jàmbat ay wet yu metti, ma ñëw mu ne ma duggal ci biir xaar ma, bi ni ma nee xaar ma daal mu commencé ma làmbatu ba commencé daal làmb samay cër, samay partie intime. Noonu nag bi ma bëggee yuuxu daal la jël morceau taf sama gémmiñ pour bañ ma yuuxu. Moom daal xale bu jigéen bi loolu la wax. Mu ne nag foofee la nijaay ji daal di jaar daal ba daal di yegg ci kawam. Waaw, noonu la daal di yegg ci kawam. Comme que nag moom xale bu jigéen bi newoon na bi mu fay dem itam am na rakkam ju mu àndaloon. Il a fallu que nag moom rakk jooju itam daal di ñëw, ñu laaj ko ne ko ndax kii sa mag la, mu ne waaw. Ndax yéen a àndoon fa nga xamante ni moo di seen nijaay, mu ne waaw. Mu ne bi nga fa demee lan moo fa xew? Xale bi expliqué ne daal moom dafa àndoon ak mag ji ngir ñu daal di koy maanaam defal ay càngat moo caale koog yooyu. Mais nag dañ ko laaj lan nga dégg, mu ne franchement daal moom xale bu daal amul dara loo xamante ni dégg na ko fa. Waaw, du ay yuuxu, du ay bruit, wala daal lu nga xamante ni tey jii mën na fexe daal ba andi ay preuve ni que kat moom mii di nijaay ji dafa tëddee doomam instant bu mu koy defal ay càngat ak yooyu, wala instant bu mu koy maase. Moom itam mi nga xamante ni moom lañ jiiñ loolu, fa nga xamante ni fa la taxawoon ci enquête bi rek fa la toog toogaat encore ne daal moom kenn mënta fexe daal ba li mu wax amul, ndax nee na moom kii jarbaatam la te nag amul dara lu nga xamante ni nag tey jii war na mën a jaar seen diggante ci mbir bu ñàkk fayda. Kon daal moom fi mu taxawoon ci enquête bi fa la taxawaat det ne moom jegewul ka nga xamante ni moo di jarbaatam, laalu ko, daf ko doon defal ay sangat dong fa la yem ak moom. Procureur nag bi mu jëlee kàddu gannaaw kàddu ya nga xamante ni jug na fa, li mu xam ne rek moom moo di gannaaw nag élément yi nga xamante ni daal gis na ko moom procureur amul daal assez d'information pour jàpp ni la nga xamante ni moom moo di viol am na fa. Ndax nag moom commençant par ka nga xamante ni moom moo di xale bi ànd ak maanaam kii di soxna soosu, par rapport ak li mu wax ak itam sax assez d'éléments yu nga xamante ni daal itam nag dafay wane ni que nag moom xale bu jigéen bi dañ ko daal di violé, ndax moom constat bi daal li moo ne rek moom moo di ancienne Déchirure hyménale, maanaam du ci saasi, ndax xam nga bu doon xale bi dañ koo daal di sàkku ci saasi, mu dem ci gynécologue ba, dinañ ko woon këyit boo xamante ni kat dafay wane ni kat moom dañ ko violé. Mais comme ne dañoo xaar ba après, lan mooy wane ne kat moom xale bu jigéen bi que paa bi moom moo daal di àgg ci kawam? Est-ce que maanaam réellement am nañ ay preuve yu palpable yu wane ne kat paa bi moo daal di violé xale bu jigéen bi? Ci noonu nag daal procureur ak kàddu yi nga xamante ne nag yëkkati ko fa yëpp daal, li mu jàpp rek moom moo daal mbir mi amul assez d'éléments yoo xamante ne kat tey jii mën nañoo incriminer ka nga xamante ni moom moo di fajkat boobu di woo ki turu Atine ci viol bi nga koy toppee ci jarbaatam. Noonu nag finalement le procureur daal di sàkku rek ngir ñu daal di teggi loxo ka nga xamante ni moom moo di fajkat boobu di ab sëriñ bu nga xamante ni daal jarbaatam dong la doon faj. Finalement daal ka nga xamante ni itam moo di àttekat bi dégg loolu lépp nag, jox leen dig daje rek 24 ci weeru février ngir fas yéene rek joxe la nga xamante ni nag moom moo di délibéré bi. Waaye nag mbokk yi, duñu daaneel te nuyuñu bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni bis bu nekk da ngeen di ànd ak ñun ci suñu fait divers bii nii, ànd ak yéen ci faram fàcce yi foo ay nekk rek ci biir réew mi. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, nuyu nag bu baax a baax spécialement suñu yaayu bopp nga xamante ni moom mooy yaayu émission bi di Ajaratu Sukay Diouf depuis Thiès, quartier Mbour 1, nga xamante ni ndeysaan moom dafay bàyyi xel émission bi bu baax a baax. Ñaana ko Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam moom ak suñu papa Alaaj Mamour Mbaye ci diwaanu Thiès. Nuyu leen bu baax a baax ak itam suñu mag yi ci kër gi, ñoom ñëpp ziar leen bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, nuyu itam bu baax a baax suñu papa Alaaj Cheikh Thiam depuis Italie, ah moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, nga xam ne bis bu nekk rek day ànd ak ñun ci commentaire yeeg yooyu yëpp, macha Allah. Ah Serigne As Diop, suñu Serigne bopp, di ko ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah Abdourahmane Diop borom Italie, moom nag temps yi dafa réer Sénégal, koo gis rek na ma ko wax, macha Allah, maa ngi koy ziar bu wéree wéree wér. Nuyu itam suñu papa Alaaj Modou Soumaré ak Jaamu Tukulóor. Man nag Jaamu Tukulóor xam naa ne moom bu ngeen ma àttewul man ak moom, ndax xam naa ni xeer yi ma saan ci suuf moom bu ngeen ci jàppul, xam naa ne kon borom réew mi moo ñuy àtte. Waaye macha Allah, nuyu leen bu baax a baax, nuyu leen bu baax a baax. Nuyu itam Alaaj Modou Samb, Alaaj Modou Samb ak soxnaam soxna Oumy Mbodj, di leen ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam Xaaj Maodo Aan, sama doomu baay, ziar ko bu baax a baax. Mbokk yi, Jaata Clarisse, nuyu ko bu baax a baax. Souleymane Camara, suñu fidèle internet, kooku moom mention spéciale, ziar ko bu baax a baax. Matar Sarr, Aïssatou Sy, sama jigéenu bopp depuis Lyon, di ko ziar bu baax a baax, macha Allah. Maysa Ndoye, gracias, yow tamit maa ngi lay ziar. Maysa nag man damaa déglu espagnol, loolu mooy sama problème. Bintu Mané, ah yow ki kon keesuwaat nga, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Kevin Massassi, waaw kay Kevin nag nii laa ko bëggee, gis naa ko. Xam nga nag man boo demee ba may jaawale ak Njoon Kaana moom, xam nga kon yaa ma gën a xam, ah macha Allah, di la ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Aminata Ka, di ko nuyu bu baax a baax, borom kër yi Mbay Ndaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup, jërëjëf. Pape Sène, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Ousmane Diop 41 10, Fatoumata Ka, merci beaucoup, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Cheikh Dieye 46 13, moom itam maa ngi koy nuyu. Aminata Dieng borom Maroc, Aminata Dieng maa ngi lay nuyu bu baax, mbaa yaa ngi waaj koor gi? Ah Yàlla baax na, mën naa am ñoo def ay revue de presse de, incha Allah. Ahmadou Ndiaye 977, Ahmadou Ndiaye itam di ko nuyu bu baax a baax, merci beaucoup. Ak itam ka nga xamante ni moo di Awa Ndaw borom kër yi, nuyu ko bu baax a baax. Dior Fall Ndiaye, merci beaucoup, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mansour Ndione, Ndione Kaana, yow Mansour Ndione, xam naa daal sa sant bi faa ma saane ko, ndax man léegi yoo lañ may jaawale léegi. Amadou Demba Ndiaye, nuyu ko bu baax a baax. Burama Gassama, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Laxaat Diop, maa ngi koy ziar sama waa ji, maa ngi lay nuyu bu wér. @2LJE, waaye nag tur bi nan la arobase, xam nga man des fois damay bëgg a jaar ci tur yi. El Hadj Malick Diouf, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, kii di sama jaam la. El Hadj Ndiaye Lambaye, maa ngi koy nuyu, merci beaucoup. Aminata Diop ak Elzo Ndiaye, Diatta Clarisse sama xarit. Cheikh Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aliou Sall 45 45, Abdoulaye Ka, kii Basirou Faye, ah Basirou Faye mi mbaa du borom réew mi. Yéen ñëpp nuyu nañ leen bu baax baax mbokk yi nag. Waaye itam nuyu bu baax a baax itam suñu partenaires yi nga xam te nag ñooy ànd ak ñun ci émission bi di waa Xisaar Voyage, nga xamante nag ñoom dañuy amal spécial promo Ramadan, yóbbu leen umra ni ngeen ko bëggee nag ñoom. Te ndeysaan nag mbokk yi, ñoom dañu am expérience fépp ci àdduna bi, fas yéene ànd ak ñun ci la xamante nag moom moo di seen liggéey, woon ñu ko daal, ñun itam ci lañ bokk, te rek ci njëg lu yomb nag. Waaw, mën ngeen leen woo ci 78 176 34 34. Bu ngeen leen woowee, incha Allah rabbi, lépp lu information di ngeen ko am. Te nag bu dee jigéen nga, dañ lay joxaale ay yóbbal, maanaam ay jilbaat yooyu sol ñoo la koy jox, jox la maanaam ay ay hôtel yu baax. Bu dee góor nga itam nag, jox la armal. Bu ngeen ñëwaatee tamit, yóbbu leen ci ay masseur, ñu defar leen seen yaram. Xam nga loolu moom dina baax ci suñu yaay, ku mel ni sama yaay Adja Sukay Diouf ak sama yaay Adja Mayram Thiam. Ñoom itam yàlla nañ fa dem, macha Allah. Ñun ñëpp yàlla nañ fa dem, incha Allah. Mbokk yi, kon nuyu leen baax a baax fu waay nekk rek ci biir réew mi ak bitim réew. Gis nañu ni ngeen ànd ak ñun. Mbokk yi, niñ koy waxee bis bu nekk rek, mën ngeen ñoo envoyé seen fait divers ci 77 531 25 79 mbaa 75 525 52 16 mbaa 77 618 62 08. Chapeau à vous, di leen nuyu bu baax a baax. Du ñàkk nag, xam naa ni daal ñu commencé def tournée revue de presse, incha Allah rabbi, fépp nag, incha Allah rabbi. Loolu moom yàlla baax na. Mention spéciale à Seylatir bi nga xamante ni son bi bu leeree moom la, technique bi bu leeree moom la, bu ngeen ko jotee en temps réel moom la. Moom daal nga ñaan ko moom itam, yàlla na yàlla sàmm ko ak képp koo xamante ni daal yaa ngi Thiès Info di ànd ak ñun. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse. Rendez-vous suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.